Kàddu yu bëri jub na ci, ñenn ñi jàpp ne mësta ñàkk lu jëm ci wàllu ko droit civil am ak politique am, ñenn ñi jàpp ne dogal bi ñu jël ci réviser waat procès am lu am solo la. Jàngat bi ñu ci mën a def, lu mu doon?
Bu ñu ñëwee si li nga xam moo di éligibilité am, li may tunk rek mooy li nga xam ne maître Sidiki Kaba nekkoon ministre de la Justice wu yëkkati woon ay kaddu gannaaw bu ñu condamné Karim Wade, dafa waxoon ni pertul li nga xam moo di droit civique et politique am. Ñaareel bi mooy damay bañu jëm si article bi, waaye si code procédure pénale bi xam nañu ni juge bi nga xam ne moo la daan moom mooy koy bind bataaxal bi jox ko greffe bi pour wane ni effectivement ni perte nga ses droits civiques et politiques. Te loolu yëpp gisuñu ko si woon. Te dañoo jàpp ni itam la ñu yokk si code électoral bi, maanaam pour nga nekk candidat foofu nga nekk électeur, xëy na loolu foofu la ñu tënku pour mën ko empêcher mu bokk si li nga xamoon ni candidature. Waaye itam jàpp nañu 5 at yi si article L30 bi nu mu ko waxee woon, bu la daanee 5 at après 5 at yooyu daanaka mat na boo calculer fañ ko daanee ak li nga xamoon di 5 at yi fu muy mën a matee. Léegi nag bu ñëwee si li nga xamoon di révision, jëm si révision bi, comme ni ñu ko waxee, ndama nga si, ñàkk ndama nga si, waaye nag lañ si mën a seetlu mooy ban période la ak si ban situation lañ koy def ak durée bi nu muy demee. Commission rogatoire ñu defoon lan la andi, saisine juridiction internationale lan la andi woon, saisine juridiction communautaire di CEDEAO lan la andi woon. Est-ce que loolu yëpp dañ koy jël tënk ko wala boog dañ koy reprendre lépp à zéro? Def naa ni itam liggéey la goo xam ne liggéey bu def naa ne bu war a mën a jël temps la, waaye moom fa mu tënku la mës a tënku. Comme dialogue bi nag moo ko acté, ñu xool état du Sénégal lan la si jëfee pour ñu mën a jëm si li nga xam ne moo di révision procès boobu. Waaye def naa ni nag dina nekk procès révision boo xam ne daal def naa ni durée bi amaana ak conditions yi ñu ko war a mën a organiser amaana dina mën a xëy na yàgg wa ilaa mu jafe.
Mi ngoog Ablaye Mbow, état bu Sénégal boobee sàkk ko jiite président Lamine, président kon Macky Sall, kàddu yu mu yëkkati ca foofule ca Paris tax nañu ci bëri itam génn ci wax ci seen xalaat, ndax kàddu yu mu yëkkati ne ak lu ñu jotagum liggéey ci réew mi may na leen fii ak 2024 bu ñu tëggee wala sóobu ci élection présidentielle yi ñu mën koy gagné. Kàddu yu ni mel nag doy na sëkk ci Moussa Diaw ne président Macky Sall dafay samp ndëndam ci atum 2024. Professeur la ne ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Mamadou Mbodj itam di coordonnateur F24, yàqin wi ni mel la ci am, wax na ne président li mu bëgg mooy samp ndëndam, waaye dikkaat na ci ñoom mobilisation gi nu fas yéene taxaw ngir bañ li ni mel. Ñu teewlu ci nang ko bakkee ko.
Ca Paris, ci kanamu ay responsable ak i militant wu coalition Benno Bokk Yaakaar, ci la njiitu réew mi Macky Sall tegaate beneen signal ñeel troisième mandat wala bokk ndamu coalition ci 2024. Daañu des ci toog ci bopp réew mi ci bu ci sénégalais yi àndee. Kàddu yu ni mel la njiitu réew mi yëkkati. Professeur Moussa Diaw di laaj ana lu gën a leer lu ni mel. Moom jàngalekat bi tey xeltu itam ci science politique ca université Gaston Berger bu Saint-Louis ne Macky Sall gën naa dëggal boppam, troisième mandat lay yootu. Noonee itam le coordonnateur plateforme des forces vives de la nation F24 gisee. Mamadou Mbodj ne wax ji gënati naa leer, waaye waa F24 ne bépp candidature ñeel troisième mandat tentative coup d'état constitutionnel la. Bu ñu doyloo Mamadou Mbodj ak i gaayam, Macky Sall ginnaaw kàddu yi mujjee yëkkati ca Paris jaarul ci yoonu jàmm. Waa F24 di sàkku ci askan wi ci ñu laxasaayu ngir wane ne jàmm ak dal la ñu bëgg ci réew mi. Noonee F24 di sàkku ci ku ne sol lu weex suba ci àjjuma ji ngir dem juma, boole kook ne diggante 13h ba 15h ci àjjuma ji ku ci ne yor lu weex, moo xam musuwaar la wala lu ni mel, ngir wan njiitu réew mi ne jàmm rek la ñu soxla ci réew mi.
Mi ngoog nanga ko Bakayoko. Keneen ki ci àddu bokk na ci ki xelam màcc jëm ci wàllu njàngat ci politique, Adama Sadio, wax na ne président Macky Sall li ko tënk mooy processus électoral bi nga xam ne dafa bar lool saa ñu xëyee présidentielle 2024 di gën a jege. Ca noonu moom li mu bëgg wax na ne préparer opinion bi ci génn gi mu war a génn ci week-end wile soxal kon candidature am ci mu kon préparer opinion bi ngir rek mën leen koy wax. Wax ne itam day bokk. Noonee la xalaatee Adama Sadio, ñu teewlu ko.
Day firndeel yéene jo nga xamante ni président Macky Sall am na ko ca bañ ko falaatee en 2019, ca acte ba mu ñëkkoon teg mooy poste premier ministre mu dindi ko. Dindi jooju leneen sookew ko woon lu dul bëgg gi mu bëggoon doon candidat en 2024. Te booy xool boobu ba léegi ay jéego ak ay kàddu jub na fi, yenn yi ci ñi mu àndal la ci politique, ñenn ñi ci moom la ci boppam. Kon li mu def démb, kàddu gi loolu lenn lu dul waajal askan wi ci déclaration bi nga xamante ni mu ngi koy waaj wax ca dëgg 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 ndax day doon candidat am de. Calendrier électoral bi moo ko imposé Mu wane boppam, parce que processus électoral bi toll nañ ci foo xamante ni toutes les candidatures doivent se réclamer, parce que bientôt on va engager li ñuy woowe parrainage bi. Donc jàpp naa ni kon mooy géej am na ndox, président Macky Sall day doon candidat. Léegi nag bëggut a jékki-jékki daal di tëmm ci ndox mi, day waajal askan wi, bu ko defee bu ëllëgee bu leen ko waxee mu bañ a doon metteel gu.
Mi ngoog Ablaye Mbow, beneen kaddu ngi noonu, kaddu yi président de la République. Ku ci nekk spécialiste ba nga ne te di ci yëngu, am nga ci xalaat itam, ban jàngat?
Waaw, wax ni duma doon candidat wala dama doon candidat, parrainage yi da koy mën a leeral. Parce que itam fu koy wutal parrain, candidat ngay wutal parrain. Bu waxul itam, bu ñu yeggee ci période parrainage bi, loolu dina leer. Waaye dafa ne nous ji moo di kan, nous bi dañ ciy jël def ci APR ak Benno. Waaye nag il a préféré le nous au je. Je bi nag moo doon gën a leer, je suis candidat. Defe naa ni mu wane boppam, fësal boppam, ñëpp xam ne moom la, que mu dugg ci li nga xam moo di nuance dans la communication, ba nga xam ne effectivement c'est sujet à interprétation. Mais lu ñu mën a jàpp rek moo di ñu bokk, ñu bari ñu bokk ci ñoom jàpp nañu ni kaddu yi mu yëkkati ca Paris, c'est une déclaration officielle de sa candidature. Mais ba léegi man je reste dubitatif par rapport ak li nga xam ne mooy communication indirecte bu mu utiliser. Maintenant lan lay xaar pour wax carrément sénégalais yi nii man président Macky Sall je suis candidat à une troisième candidature? Foofu lay gën a leeree ba nga xam ne effectivement jiixi jaaxa dootu ci am, donte lañ jàpp nañu wala bokk ñu bari mën nañu jàpp ni li mu wax dafay wane ni rek moom dafay jëm ci jongante yi. Waaye dans tous les cas defe naa ni la ca kanam yàggatul, lépp dina mën a leer. Te itam comme dimanche la fas yéene jël kaddu gi, bu ko réitéré daañu mën a xam effectivement fan la gën a mën a teg tànkam.
Li ci kanam raw li gët. Abdoulaye Mbow, ñu wax ci Barthélemy Diatta. Boo leen fàttalikoo, mooy ku ndaw moom ñu faatoon wala ñu faat ci jamono ji, ndax mbir yi gën naa leer. Waaye nag dañu ko enlevé woon ci 22 fan ci weeru janvier ci ay nit yi nga xam ne dañu jàpp ne dañoo yoroon ay gànnaay te bokk ci Santhiaba Manjak. Bu mel ni kon ni ki tey lañu xam ne ASP boobule kon faatu na, ndax armée bi ñoo gis yéen it ci ay desitu yaramam. Mu mel ni kon sax fa lañ ko faf suul ca fanu ko gis. Mu doon tiis wi nga xam ne ñëwati na dal ci dëkk boobee di Santhiaba Manjak. Ñu teewlu ci Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Marc Noël Diatta di mag ci ndem ci Yàlla moo njëkk a joxe xibaar bi ginnaaw bu ay nit yu ngànnaayoo ay fetel daal di ko enlevé ci weeru janvier bi ñu jënn ca Santhiaba Manjak. Ndaw bi di Barthélemy Diatta wuy ji na boroomam. Li des ci niiwam la ay soldats yu l'armée nationale daal di gis mercredi bire ca forêt bu Santhiaba Manjak. Barthélemy Diatta ci place buñ ko fekk lañ ko rob, bu ñu sukkandikoo ci sunu source. Si fàttali, ndaw ASP bi la juddu ci atum 1982 dem na ci dimanche yemoo ak 22 ci weeru janvier bi ñu jënn ca Santhiaba Manjak ngir bokk ci nettoyer seeni village ngir waajal dellu si bu askan wi nga xamante ne ñoo daw làkku depuis ay at ci ginnaaw ndax conflit bi ca Casamance. Ci bërëb boobee nag la ay nit yu ngànnaayoo ay fetel, ñu njort ne ñoom ñooñee ñu ngi bokk ci Mouvement des forces démocratiques bu Casamance, daal di ko kidnappé. Di ab scénario bi nga xamante ne doonul lu ñu faral di gis ca biir Casa. Loolee sax tax ba askan wi dund ab njàkkare gu rëy lool. Loolu nag moo andi ki nga xamante ne moo di roi bu Oussouye di Sibilu Mbay Jeeju ak yenn ci ay organisation yebal ay émissaire ci ravisseurs yi ngir tenter am médiation ndax ñu mën a libérer ki nga xamante ne moo di Barthélemy Diatta. Waaye mu doon ay mission yu métti lool ndax ñi nga xamante ne ñoom la ñu yónni gisuñu benn interlocuteur bu valable bi nga xamante ne moom la ñu mën a waxtaanee mbir mi.
Mi ngoog Ablaye, kon Barthélemy Diatta mujj naa faatu. Boo fàttaliko, ñu ngi doon joxe xibaar bi ne dañu ko enlevé, ndekete faatu na ay weer a ngi nii. Li ni mel, est-ce que du ñëw doon li ñuul ci soow mi ci bu ñu xamee ne ñu ngi ut jàmm ca Casamance te am na benn fraction yi nga xam ne wéeroon na gànnaay?
Waaw, te boo xoolee Santhiaba Manjak dafa bokk ci tund yi nga xam ne biir Casamance nekk na tund yi nga xam ne rébellion bi la mu fa créé comme désarroi et désagrément ma bari.